Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, campagne électorale bi jeex na démb ci vendredi bi. Di féliciter bu baax a baax coalition Yewwi Askan Wi, nga xam ne man ci laa gis sama bopp te am ci droit lool. Xam nga Sénégal moom léegi dafa nekk dëkk boo xam ne lu ñuy wax terrorisme intellectuel ak ay nit ñoo xamante ni dañ fa nekk bëgg a terroriser nit ñi, ne ñoom daal ñoom ñoo war a nekk ci nguur gi, ñoom la ñëpp war a faral. Ba tax na soo àndeek président Ousmane Sonko sax, ñoom ennemi lañ lay def. Man moom dama libre, man dama am liberté. Xaw ma nag kan moo amul liberté, waaye man moom am naa liberté. Man ku ma neex laay àndal, ku ma neex laay bëgg, fu ma neex laay féetee, te kenn mënu ci tus. Voilà, adduna bi defe naa ne toll na foo xamante ni dépassé nañ fu ñuy ay nit di imposer ne ñun ngeen war a bëgg par force. Ba tax na Sénégal léegi da ngay gis koo xam ne sax maanaam ndeysaan kilifa lay nekk ci domaine bu mu manti nekk, kilifa ci Sénégal day bëgg sax ànd ak Ousmane Sonko, mais day ragal parce que jàpp na ne moom bu ànd ak Ousmane Sonko ba fësal ko, moom lépp lu mu soxla mu nekk droit yam, moo xam ci administration wala lu mu manti doon ci réew ma rek, dañ ko koy xañ parce que Ousmane Sonko la àndal. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër Macky Sall yi, dafay fàttali nit ñi bi yonent bi di soog a nekk Màkk rek di oote, dañ leen a marginaliser, di def répression ci seen kaw, jàppee leen ay ennemis, ba ku ànd ak Mouhamed sax yow dañ naan yow moom yow tu es l'ennemi à abattre, dañ la war a rey. Rey nag bëri na façon ci côté yëpp, mën nañ la ci rey. Te waa kër Macky Sall yi toll nañ foo xam ne bañ nañ Ousmane Sonko bañ boo xamante ni soo àndee ak moom sax yow dañ lay bañaale yow. Te lenn rek moo tax ñu bañ le président Ousmane Sonko, mooy dafa ñëw fekk leen ci ay caaxaan, mu ñëw yee Sénégalais yi ne leen ñii ci ay caaxaan lañ nekk, da nga leen di dénk réew mi, au lieu que ñu liggéey du ñu liggéey, dañuy ñëw jël nguur gi di ko fowee, di ci noos, xaalis bi waroon dem ci yéen ñu koy def ci seen bopp ak seen ay mbokk ak seen xarit. Ku ànd ak ñoom am jàmm, ku àndut ak ñoom doo am jàmm. Soo ànd ak ñoom mën ngaa def lu la neex ci àdduna bi, boo defee détournement de deniers publics, boo rayee nit, boo defee trafic de faux billets, trafic de drogue, loo manti def, tant que yaa ngi ànd ak Macky Sall yow kenn du la def dara. Waaye nag yow boo féetee ci opposition bi, wala nga nekk ci société civile bi, wala nga nekk koo xam ne yow tu es un activiste contre Macky Sall, ñoom duñ xaar sax yow nga def dara, ah ñoom ñooy dem xooli lu ñu lay taqal yow pour jàpp la, jéem la toroxal, tëj la ci kaso bi. Léegi nag ñoom dañoo dem ba mel ni réew mi kon ñoom ñoo ko moom, wala réew mi monarchie moo fa am, wala benn royaume la boo xam ne kenn warul contre buur bi. Boo contre buur bi yow dañ lay jàpp ñëw tëj la ci kaso bi. Genre forme boobu noonu moom lay Macky Sall du yoree réew mi, te réew mi tëggeewuñ ko ci loolu. Réew mi c'est un pays de démocratie, c'est une république, lu ñëpp bokk la, c'est un pays de droit. Man su ma neexee ma ne man ànduma ak Macky Sall, ma neexee yaawu jàll samp ndëndëm nekk candidat, ma ne man yaawu jàll moo ma doy, mais quel est le problème? Macky Sall nag c'est ça qu'il voulait installer au Sénégal, mais événement mars yi passé moo tax mu xaw a reculer. Mais ñun Yàlla moo ñu suturaal ak ñaan. Sénégal dëkk bu am ñaan la. Gis nga Macky Sall, non, lu graaw la naroon def Sénégal. Macky Sall dafa naroon a noot Sénégal yi, ñëw jalgati toog ci nguur gi ba heure bu ko neexee mu bàyyi. Gis nga au début il était de bonne foi, ah mooy bi mu ñëwee changer constitution bi, xam nga wax ne affaire mandat bi dañ koy lijjanti, ak bi muy wax naan man 7 ans lañ ma fale, mais je vais réduire le mandat, au lieu de 7 ans damay def 5 ans. Mais gis nga yooyu yëpp naroon na ko. Mais gis nga dafa am ay nit ñu ko wër ñoo xam ne c'est des pouvoiristes.
Ak ñoo xam ne ay naafeq lañ. Xam nga yow su fekkee ne Macky Sall ci moom nga mën a amee benn poste ministériel wala benn poste boo xam ne da nga koy occuper ci état, di am sa ay avantages ak sa ay privilèges, su la wóoree ne Macky Sall moom rek moo la mën a jox loolu parce que moom nga àndal. Léegi yow su fekkee tu es malhonnête, Sénégal intéressé wu la, jàmm Sénégal intéressé wu la, démocratie sénégalaise bi intéressé wu la, république bi intéressé wu la, yow li lay intéressé mooy sa bopp, sa poche. Yaa ngi am xaalis, yaa ngi mën a sàcc, yaa ngi am ay privilèges ci état, xam nga, yaa ngi am ay oto yu baax, am kër gu baax, xam nga, doo fay ndox, doo fay courant, dañ lay escorter, xam nga. Gis nga loolu noonu day neex ci ñoom ba ñoom dañ naan loolu warta jeex. Léegi dañuy ñëw di jay Macky Sall nag naan ko waaye yow xam nga ay changer constitution, ay affaire yu mandat, waaye yow loolu dañ ci génnaat quoi. Fekk njëkk nañ ko wax na ko affaire yi 5 ans beeg 7 ans bi, waaw 7 ans lañ la fale, xam nga, bu fi nekk sax naan ay da ngay jéem a réduire mandat bi, mënoo ko, affaire yooyu. Léegi ñu ngi koy dugal ci pour mu war Sénégalais yi, ñoom ils s'en foutent, pour ñoom ñu gën a toog, gën a yàgg ci nguur gi, gën di noos, parce que ñoom nguur jàppee wuñ ko ñoom sacerdoce. Ñoom xam nga la lañ jàppee nguur? Nguuru du pour servir seen réew de, ñoom pour se servir la ñoom, maanaam ñoom ñooy servir du pays. Donc yooyu mooy tax ba waa ji dañ koy dugal ci ay guuta ne ko léegi yow utiliser force doole, Sénégal yi ay tapette lañ, xam nga, ñemewuñ, yaa ngi yore police, yaa ngi yore armée, yaa ngi yore gendarmerie, xam nga. Donte seen yu ñàkk fayda yooyu ñuy def sax, armée bi moom du si bokk, parce que nous avons une armée républicaine. Mën nañoo manipuler gendarmerie ak police, waaye armée bi moom xalaatuñ ko sax, parce que événement mars yi wane na ko quoi. Même gendarmerie ak police sax, événement mars yi wane nañ ci vraiment benn maturité te ñëpp kontaan nañ ci ñoom daal. Loolu sax moo tax ñu dàq Jean Baptiste Tine après, parce que dafa bëggoon mu def répression ci kaw manifestant yeeg yooyu. Léegi gars yi loolu lañ koy wax, xam nga, ba mujj gi nag day bew yëg boppam. Khalifa Sall ñëw gagné ko ci mairie Dakar bi 2014. Boobu Macky Sall 2 ans rek la def ci pouvoir bi. Boobu il était de bonne foi, mu organiser ay élections, élections yi jaar yoon, Khalifa Sall gagné ko. Léegi nag bu gars yi nag commencé nekkaat ci noppam yi di wax di wax di wax, te àggaguñ sax ci 5 ans bi nga wax bi mu waxoon ne daf koy def, xam nga, defagul révision constitutionnelle bi pour wax ci affaire yi mandat bi, la durée du mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Boobu ba léegi àggaguñ fa. Moom bi ko Khalifa Sall gagné rek le problème yi commencé. Si la ko gars yi nag jox conseil yooyu yëpp, conseil yu bon yooyu noonu, xam nga, bul wàññi sa mandat, ah xam nga, constitution bi tamit boo ko xoolaatee ba pare sa yoon bu mu ci nekk, toogal nappal Sénégalais yi, éliminer gars yi, su ko defee yow kenn rek yaa fiy des, xam nga, ut owal gars yi ñu ñëw transhumé, nga xam ne da nga fiy toog ba heure bu mu la neexee, bëgg a wor Sénégalais yi. Yàlla nag na noonu mooy li ma leen doon wax rek, wa makrum wa makrullah wallahu xayrul makirin. Mu jàpp Khalifa Sall tëj, jàpp Karim Wade tëj, ku bëgg a marché Macky Sall ni la doo fi marché. Te Macky Sall moment boobu, moment bi mu nekkee dans l'opposition, moom li mu doon xeex ak li mu injustice bi mu dund ci Ablaye Wade, mais loolu moo tax mu dem à la conquête du pouvoir. Mais Macky bi mu ñëwee dafa mel ni du moom, maanaam il devient pire que ses prédécesseurs, pire que Wade, pire que Diouf, pire que Senghor. Macky di toroxal nit ñi, di jàpp di tëj ci kaso yi, commencé bu élection amee du ko organiser, maanaam respecté wul calendrier électoral bi, kenn du wax. Au gars yi ne leen kaa leen transhumé, di leen chantage, ku ñëw mu jox la poste nga noppi, ku nanguwul ñëw mu jéem a dal ci sa kaw. Commencé di commencé nag pour sàcc élection yi yii di ñëw, élection 2017 yi, gis nga lim ci def, mu sàcc ko, gagné majorité bi, parce que waa Dakar voté luñ ko woon. Opposition bi ñoom ñoo gagné woon 2017 ci élection législative yi Dakar.
Ba 22 heures yéen a ngi dégg résultat yi, opposition moo jiitu woon, mais après ñuy dëpp carte gi, jaxase ko. Barthélémy Dias, maa ngi koy dégg muy wax ne bu ngeen demee ci page am di ngeen gis benn reportage bu ci benn chaîne de télévision def ci Macky nu mu sàccee woon élection yi 2017, ba bay Amadou Ba di bàkku sax naan moom moo gagné élection yi parce que moo nekkoon tête de liste Dakar, département bu Dakar. Macky Sall def na ko gagné woo dara, man maa def fexe ba lijjanti sama majorité. Xam nga kon Amadou Ba bu gagné woon, Macky Sall du ko dàq soxlawu, parce que on ne change pas une équipe qui gagne quoi. Ak même ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye nga xam ne moo nekkoon ministre de l'intérieur ak yëpp, Macky daal moo lijjanti victoire am quoi, parce que il n'est pas du tout honnête avec les Sénégalais. Nguur la gëm, nguur jaral na ko lu nekk. Gis nga élection yi législative yi nu mu def, jaxase carte gi, xam nga am ay bulletins yoo xamante ni amul ci yenn bureau yi. Touba gis nga ni li fa xewoon élection législative yi, nangu Dakar foqar ñu ko par force ne moom moo ko gagné. Xam nga léegi ñu dem 2019 di waaj a ñëw tamit mu commencé waat préparer. Xam na ne moom il n'est plus populaire, xam nga il ne peut pas gagner une élection, parce que nit tamit xam nga sa bopp. Li alxuraan di wax ne balul insaanu ala nafsihi basiran, nit ku nekk yow yaa gën a xam sa bopp. Léegi nag mu commencé teg ay parrainage am, fekk boobu éliminé na gars yi, ah éliminé na ay ñoom Karim Wade, ñoom Khalifa Sall. Dem ba yëg boppam nag, am ay nit ñoo xam ne dañoo war a jot seen carte d'identité, Macky Sall xañ leen seen carte d'identité. Am ñoo xam ne dañoo war a voter ci dëkk bii nii, ñu jël leen toxal leen yóbbu leen beneen dëkk. Jaay doole quoi, def lu ko neex. Xam nga gagné élection yi par force 2019. Ndeke tegoon na deal ak Idrissa Seck pour bu élection yi passé Idi dem. Ñu wor Sénégalais. Yow politique boo xamante ni yow politique gu fen, politique gu wor Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo la jiital wóolu la. Mais loolu c'est de la haute trahison. Moo tax chaque jour mën na leen dafa am yoo xam ne Sénégal rek la mën a xewee wala ci réewu africain yenn yi. Mais gis nga am na dëkk yoo xam ne yooyu bu fa amoon am nañ mat goo xam ne ci wàllu démocratie ak benn avancement boo xam ne ci wàllu droit ak benn maturité, président bu fa def na ko su dul noonu dañ lay destituer ba pare yóbbu la tribunal. Mais Afrique du Sud loolu moo fa am. Jacob Zuma scandale yu mu doon def, gis nga fu mu mujjee ba Cyril Ramaphosa ñëw remplacer ko après. Réew tubaab bi tamit loolu moo fa am. Mais ay Afrique de l'Ouest pour nga gis fa yooyu dafa jafe parce que corruption bi moo tax président bu yéegee day yore xaalisam, xaalis bi nga xamante ni moom mooy xaalisu peuple, xaalisu dëkk ba, xaalisu réew ma, moom lay jël ger ci justice bi, ger ci instance yëpp lay jënd nit ñi. Ga ay xaalis rek lañ gëm. Sénégal loolu moo ko yàq. Macky Sall bi mu ñëwee xam ne Sénégalais yi xaalis lañ bëgg, mais te moom il n'est pas honnête, mais ñëpp la jënd ba ci presse bi. Xoolal presse bi taxawaay bu muy am tey ci élection yi ni ak campagne bi, ñëpp nguur gi lañ faral di yàq deru Ousmane Sonko, deru Barthélémy Dias. Bu ñu bindee ci Barthélémy Dias lu def ko à la une rek, yaa ngi dégg Moustapha Diop di ko wax, ma koy nuyu de passage, il est honnête vraiment, am na honnêteté wax loolu. Bu ñu defee à la une Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, ça veut dire que dañuy leen di saaga, dañuy wax ci ñoom yu ñaaw yoo xam ne c'est péjoratif, loo xam ne da leen di yàqal ñoom. Moustapha Diop wax na ko mu leer, jënd ay opposants, entité bu nekk mu dem jënd fa ay nit, ñooñu ànd ak moom. Surtout la presse nag, presse bi moom ñëpp ponkalu journaliste yëpp Macky Sall jënd na leen. Journaux yi ñu mujjee créé yu bëri ay nitam la jël jox leen xaalis ñu dem créer journaux yooyu noonu. Yenn télévision yi mag yi gis ngeen keroog 2S El Hadj Ndiaye tey ñëpp xam nañ ne sa waa ji la àndal Macky Sall, bàyyi Alioune Sall ci campagne bi mu war a joxe programme am nekk fa di saaga Ousmane Sonko. Xam nga loolu dafa grave. Waa E-Media tamit heure bu ñu titré ci seen page Facebook bi ña ngay attaqué Ousmane Sonko wala di fexe lu yàq deram. Mu nekk loo xamante ni maanaam gàcce la, dafa ruslu. Te Macky Sall moom mooy doxalee noonu parce que moom il est comme ça, nit la koo xamante ni geraate Ak répression, jaay doole, loolu rek moom mooy mbiram, loolu mooy àddunaam, te noonu lay doxalee. Léegi nag ma ñëwaat ci nu mu doon doxalee ci élection yi. Élection 2019 bi, gis ngeen foqa ñu ne ko ne moo ko gagné par force, créé ay candidats yam, cinq candidats. Non, waa cinq candidats moo amoon, mais yeneen trois yi moom moo leen créé. Madické Niang fu mu mën a amee ay parrainage kañ, xanaa ay Abdoul Mbaye war nañ fa mën a am parrainage, wala Bougane Gueye Dany, wala Pape Diop, wala keneen ak keneen. Élection yi jeex, Madické ne bàyyi na. Idrissa Seck, gis nga élection yi dafa jeex, mu dem ànd ak sa waay Macky Sall. Cheikh Issa Sall tamit dem utiliser parti jàmbur bu sëñ Moustapha Sy PUR, teg ak deal Macky Sall. Gis nga ba élection yi jeexee, mu dem ñu def ko ministre, mu noppi. Ousmane Sonko rek moo ci nekkoon candidat bu sérieux, te ñoom dañ ko xeeboon. Macky da ko xeeboon, dafa foogoon ne Ousmane Sonko day ñëw ñu jox ko ay zéro yu bëri, mu dem toog. Loolu la jàppoon. Far mu ñëw nag jël troisième, te élection yi bu jaaroon yoon sax sa waay du jël troisième, ah day dem deuxième tour moom Macky Sall, wala mu gagné ko sax au premier tour. Léegi nag mu ne nag maîtriser naa Sénégal, am naa doole, ku génn ma duma, ku wax ma tëj. Léegi nag ba mu dese ko kenn ki nag, Ousmane Sonko bi ñu à l'issue des élections présidentielles, Ousmane Sonko di gën a am doole, di gën a am doole, nit ñi di ko gën a bëgg, ñoom ñuy continuer di saaga Ousmane Sonko, di yàq deram, di ut ay pexe pour nu ko Sénégalais yi bañee. Moo tax su ma déggee Yérim Seck di wax naan Sénégalais yi ñoo gën a violent ci internet yi muy suivre moom ci àdduna bi, maa ngi ko dégg ci jàkkaarloo mu koy wax, nee na bu Sénégal moo ci gën a violent, nee na day seetaan bu Guinée, bu yeneen dëkk yëpp quoi, xam nga, mais bu Sénégal bi c'est beaucoup plus violent que les autres. Ma ne ko Yérim, man loolu mën na nekk dëgg, mais su fekkee dañoo am nguur goo xamante ni ñoom joxewuñ le bon exemple, ñoom noonu la ñuy xeexee ak seen opposant, duñ xeex ak seen opposant ci ay débat d'idées, duñ xeex ak seen opposant ci ay programme, mais nu ñuy fexe ba yàq la, yàq sa der, boole la ak ay jigéen, yàq sa der, di la di jël ay nit di leen fay ñu nekk ci internet di saaga Ousmane Sonko, xam nga, di jël ay journalistes di leen fay ñuy yàq der Ousmane Sonko, di bind ci moom. Gis nga Madiambal Diagne, Madiambal Diagne c'est un mercenaire boo xam ne Macky Sall da ko embauché uniquement pour muy ternir image Ousmane Sonko. Mais su fekkee kii jiite réew mi moom mel noonu, mais xale yi réew ma nan la ñuy mel? Ñi jiite réew mi ñoom ñoo waroon a joxe le bon exemple, mais ñoom noonu la ñuy doxalee. Moo tax xale yi mënuñoo def lu dul suivre seen ay pas, donte nekk ci internet bi saaga ak yooyu rafetut. Mais waa kër Macky Sall yi ñaata faux compte lañ créé di saaga Ousmane Sonko, di yàq deram? Ñaata journaliste lañ engagé ñuy yàq deru Ousmane Sonko? Yooyu yëpp Macky Sall moo ko def. Léegi Macky Sall moment boobu nag demoon na ba nga xamante ni bew na, yëgoon na boppam, Ousmane Sonko rek moo ko dese woon. Loolu moo taxoon mu commencé bëgg a song Ousmane Sonko te amul fenn fu mu ko jaar. Mu commencé fay ay nit ñuy yàq deram, di ko jiiñ ay salafiste. Te salafiste baax na de, dara nekk ci, jullit la rek, mais benn idéologie la ci diine ji, naan gëmul tarixa yi, séparatiste la, lu nekk ñu waxal ko. Ñu dem nag à la vitesse supérieure, mooy jéem a ut nuñ ko taxalee ci affaire u mœurs. Mamour Diallo dem programme ak ay nitam ne dañuy venger wu, xam nga, dem jël benn xale bu jigéen boole ko ak Ousmane Sonko. Sénégalais yi nag génn. Gis nga boobu moo nekkoon déclic bi. Gis nga moment boobu noonu sénégalais yi bu ñu seetaan noonu mu éliminer Ousmane Sonko rek moo ko dese woon, mu éliminer Ousmane Sonko ko noonu jeex na. Macky Sall daf fiy toog ba heure bu ko neexee mu bàyyi nguur gi, daf fiy toog ba màgget, parce que dootul amati opposant te napp na sénégalais yi, dootul amati ku ko jaaxal. Fu mu nekk nii kenn rek moo ko jaaxal, kenn moo ko ñeme, kenn moo am fit pour jàkkaarloo ak moom, mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko waxoon na leen ne leen Macky Sall xamul loi, xamul droit, il ne connaît que le rapport de force. Nañ leen dem ak moom ci rapport de force bi. Mais mois de mars bu ñu demee ak Macky Sall ci mois de ci rapport de force, mais Macky Sall dañ ko duma. Loolu ñu moo ko affaiblir nii de, loolu moo tax moo wàññi dangaram. Mais Macky Sall bu taxutoon ak Ousmane Sonko li mu ñu wan yoon bi nañu ñooñu leen jàmmaarloog moom, billaahi Macky Sall daf ñuy jàpp jàmm. Kon kenn du ko gagné Sénégal, parce que ñëpp ko ragaloon mujj gi. Te dafa bëri ay complice, ay kilifa yu mag a mag ñoo nekk Sénégal, nekk ay complice am. Bu ñu sañoon tey moom daf fay toog, parce que maîtriser na leen ba pare ci xaalis, ci ay privilèges, ci ay avantages, jox leen ko ne leen am leen, yéen jàppale leen ma rek. Même buy jalgati constitution bi, da ngay gis nitu diine boo xam ne koo xam ne diine la jàng, xam lu Yàlla wax ci alxuraan, jàng xadis, mais Macky Sall day jalgati mu toog di seetaan. Kon li ma leen di wax mooy am leen fulla ak fayda, ñu jéem a sanctionner Macky Sall ci élection locale yi nii, bu législative yi ñëwee ñu doggali ko. C'est une occasion buñ ko raté.
Gis ngeen li leen Macky Sall teg yëpp ci injustice. Gis ngeen doole yi leen Macky Sall jaay. Mais récemment li mujj mooy xoola dëkk bu mel ni Sénégal du dëkk diine, suñu diine nanguwul góor jigéen, suñu aada nanguwu ko. Am benn groupe bu jóg def pétition, ñëpp signé, toutes les forces vives de la nation, les associations, les khalifes généraux, ah église bi ak même les bois sacrés nga xam ne ñoom féetewuñ ci benn diine, ay athées lañ, ay animistes, ah ñëpp signé ne ñoom bëgguñ góor jigéen, nañ ko criminaliser. Criminalisation rek la ñu wax de. Ñu yóbbu ko Assemblée nationale, majorité Macky Sall bi rejeté ko, yóbbuñ ko sax plénière. Ba pare di saaga waa Ànd Sàmm Jikko Yi, naan leen ay politiciens ngeen. Xam nga loolu saaga sénégalais yi la, loolu lu sénégalais yi bëgg la, ñu ne duñ leen ko defal. Mais kon lii c'est une occasion pour ñu sanctionner leen, wan leen ne leen yéen da ngeen a yàpp sénégalais yi, respecté wu leen sénégalais yi. Macky Sall ñaata projet de loi la bind yóbbu ko Assemblée nationale, ñu voté ko? Récemment am na benn projet de loi boo xamante ni après événement mars yi la, pour tiital nit ñi, nit ñi bañ a génnati, mu ne day jiiñ nit ñi terroriste, ku fi tojoti oto jàmbur, ku fi saccagé ti këru jàmbur, donte loolu baaxul, dañ lay atte comme terroriste. Mais loolu jaru ko, nañ la atte comme niñ la doon atte rek, li nga def nañ la ci atte. Def na fi benn projet de loi ne nañ criminaliser kii nu mu tuddati, viol, donte viol baaxul, waaye ñun góor ñu bëri ci sursis lañ nekk instant bii nii, parce que jigéen mën na la enal rek ak yaayam complot la ne da nga kaa violé, ñu jàpp la tëj la ci kaso gi. Ni ci Ousmane Sonko rëccee nii, du ñëpp ci mën a rëccee noonu, parce que Ousmane Sonko dafa am mbooloo, nit ñi génn jàppale ko. Mais suñ la jiiñee viol, balaa dara di xew rek dañ lay jàpp yow, dem tëj la, ubbi enquête, instruction bi mën na def des mois, wala nga tëdd fa un an, sa der yàqu, ba bala ñu laa setal fekk sa der yàqu na, ah ba pare yow tardeel nañ la, fekk continué nañ enquête bi ne non du yow, fekk téye nañ la ci kaso bi, tardeel la, te kenn du la indemniser. Kon waroon nañoo xoolaat criminalisation viol bi, donte viol baaxul. Xam nga criminaliser fi vol de bétail, ku mën a criminaliser vol de bétail ak viol war a mën a criminaliser góor jigéen ci Sénégal, parce que Sénégal bëgguñ góor jigéen, dëppoowul ak suñu diine, dëppoowul ak suñu aada, te loolu sax daf leen di aar ñoom. Ñu taxaw fii ay ñoom ay miiru ñi nga ay ñoom maître waar di attaquer gars yi waa Sàmm Jikko Yi, naan ay politiciens lañ, xam nga di ñu indil ay yu kenn xamut. Léegi nag comme ñoom lu ñu bëgg ñoom duñ ñu ko defal, lu neex président bi lañ bëgg ak lu neex tubaab bi, mais ñun nañ am suñ fulla ak suñ fayda, ñu sanctionné leen ci élection locale yi nii, bañ leen a voteel, am suñ fulla ak suñ fayda, amuñ lu dul suñ ay carte électeur. Buñ naree sàcc élection yi, ñu taxaw jàmmaar ak ñoom bañ. Wax naa leen ne leen su ngeen moytul dina bulletin yi dina am ay problème, parce que dinañ xeex Yewwi Askan Wi. Xam na ne Yewwi Askan Wi mooy coalition bu ëpp doole, moom la Sénégal yi bëgg. Lu mu doon drainer ci ay ful, ñoom mënuñ ko drainer ci ful. Ñoom heure boo leen gisee ñu drainer ful rek mooy dañoo fay des militants importés. Mais Ousmane Sonko fu mu dem rek c'est naturel, nit ñi dañuy génn topp ko, mu naturel, te du jox kenn xaalis. Te gis nga leen ñoom xaalis la ñuy joxe. Gis ngeen fi ay seen ay candidats yu bëri yoo xam ne ay ministre la ñuy, ay directeur, génnee xaalis bu bëri dem di ger ay nit, di joxe ay 500 000 fii, ay 50 000, nit ñi di ko gis nii ci internet bi, te du ngeen gis mukk benn candidat Yewwi Askan bu def loolu. Léegi dinañ fi jéem a nekk naan dañuy saboter élection yi, bañ a yóbbu yenn bulletins yi ci yenn bureau de vote yi pour yenn bulletins Yewwi yi. Mais loolu bu leen ko nangu. Bépp bureau de vote bu amul bulletin Yewwi, bu fa kenn voté, bu fa vote am. Buñ nangu loolu, nañ ko bañ. Képp ku dëkkul tamit ci koñ bi, encore une fois je le répète, la répétition est pédagogique, waxoon naa ko démb, képp ku dëkkul ci koñ ba, ñu bëgg jëlee la beneen dëkk nga ñëw fa, nga naan da ngay voté si, na waa koñ ba génn, xale yu góor yi taxaw jàmmaarloo ak ñoom ba loolu du am, sécuriser vote bi, parce que ku leen seetaan dinañ sàcc élection yi, parce que Dakar mooy seen problème. Ñoom fu mu nekk nii, Barthélémy Dias gagné leen Dakar ak dee lañ yemale. Te Barthélémy Dias, ku xool campagne am, xool réseaux sociaux yi, xool sondage yi am yëpp à travers mbedd meeg, à travers les réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi, sénégalais yi ci lañ nekk. Ñu ëpp ci sénégalais yi ñooy jeunes yi, te ñoom ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Jeune boo gis mu ngi ci Facebook, mu ngi Instagram, mu ngi Twitter, mu ngi YouTube. Mais ñooñu ñëpp dañuy publicité ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Kon élection bi bu jaaree yoon, Barthélémy Dias mooy gagné Dakar. Moom xamal na ko boppam sax, ñëpp xam nañ ko. Mais dañoo bëgg a forcer na ñoom dinañ gagné Dakar par force, parce que Dakar seen problème la, mosu ñoo gagné Dakar. Loolu moo tax ñu éliminer Khalifa Sall. Léegi nag Dakar ak Ziguinchor seen problème. Ziguinchor nee nañ ils veulent faire perdre Ousmane Sonko.
Donc ñoom loolu mooy seen affaire, gàcce Ousmane Sonko, toroxal ko. Mais Ziguinchor, ku xool nu mu demee, xam nga ne Ousmane Sonko bu tëddoon di nelaw sax, élection yi moom moo koy gagné. Kon lépp lu manti xew, buñ ko nangu. Gis waxal naa leen lu ñu Macky Sall teg yëpp ci ay injustice, tooñ gëm ñu tooñ, sàcc yi ñuy sàcc suñ xaalis. Xam nga waa banlieue bi, seen inondation yi nu mu leen di sonalee, ñu ñëw di leen ger, ah, ak problème yi Sénégal am yëpp. Lekk ba suur, naan ba màndi problème la, dund gi cher na, yokk nañ lépp, courant bi cher, amul dara lu yomb Sénégal, dund gu métti. Te ñoom rek ñoom ñooy nekk ay milliardaires, ñoom ñooy am xaalis. N'acceptons pas ça, nañ ko bañ. Fii lañ mën a wanee suñ bopp ci élection yi nii, ñu sanctionné ko ci lu ëpp ci agglomération yi nekk Sénégal, Yewwi Askan Wi gagné fa pour changer dëkk bi, parce que il faut ñu Yewwi Askan Wi, parce que Macky Sall dafa yeewu askan wi. C'est très important. Commune yu bëri yoo xamante ni gars yi Macky Sall yi ñoo fa nekk tey, duñ fa toog. Dañ leen di def maire ba pare def leen ministre, wala ñu nekk maire nekk député. Duñ toog ci seen dëkk yi. Seen dëkk yi benn liggéey bu baax amu fa, amuñ benn bilan bu satisfaisant. Politique rek mooy seen métier, politique politicienne. Maire yi ñuy laaj yëpp ay poste politique lañ koy jàppee. Kon nañ tànn ay maire yoo xamante ni ay liggéeykat lañ, dañuy ñëw am programme pour changer seen dëkk bi, seen xar kanamu dëkk yi. Sénégal, ville boo dem da ngay gis dafa salté, ville boo dem éclairage public du fa am, am problème mu assainissement, xam nga, am problème mu voirie yi yëpp. Yéen teg ngeen ci seen bët. Ville yi tane mooy les quartiers résidentiels, nga xam ne ay commune d'arrondissement lay nekk, foofu defar nañ ko ba pare, ay patron ñoo fa dëkk, ay borom xaalis ak yooyu noonu, yooyu ñooy xaw a tane, comme ay Point E, ay Dakar Plateau, ay Sacré-Cœur, ah, yenn yooyu ñooy xaw a tane. Mais tey boo demee ci banlieue bi, dem ci région yi, ah, mais foofu c'est catastrophique, maire yi duñ fa def dara ñu ci ëpp. Kon yeewu leen, ku leen jox xaalis nag jël leen seen xaalis la ñuy sàcc di leen ko delloowaat, dañ leen ciy jox avance rek, jël leen ko ba pare ngeen dem tànn ki gën ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.